Li ci yéenekaay yi ak Ami Dem Senghor.
Internet du 5 TV, àll ma seeni nopp, ma dégtal leen li ci yéenekaay yi. Dañu koy door ak Source A ak lu ñeel déglu bi ñu doon déglu Souleymane Teliko ca Conseil supérieur de la magistrature. Yéenekaay bi duñu ci xamal ni lu ñeel àtte ba nag dàq dinañu ko ba 28 ci weeru octobre bi ñu nekk. Si loolu nag, journal bi xamle na ni groupe africain bu Union internationale bu magistrat yi andi nañu seen dimbal rek ci Teliko moomu, ba noppi nag di sàkku ci maître Malick Sall ngir mu jox cër magistrat yi te mu jox indépendance pouvoir judiciaire bi. Les Échos di ko ca feelu ndax fësal na ni rek gannaaw bi ko commissaire de discipline dégloo juge Teliko di njiital kuréelu ko magistrat yi ci réew mi, lu ñeel àtte ba nag yóbbu nañu ko ba altine ba leen ñu jëm, yemoo 28 ci weeru octobre. Le Quotidien moom it ñëw na ci mbirum juge Ngor Diop. Moom nag li muy ñaawlu rek mooy yóbbu bi nga xam ne moom la ñu ko yóbbu ca cour d'appel bu Thiès, ndax nee na nag loolee jaarul benn yoon ci yoon. Ba tax moom Ngor Diop joxoon na rek maître Malick Sall ne daa jalgati rek ni ñuy jëlee nit di ko toxal feneen, te it nee na nag da leen di jaay doole. La am ca Parti démocratique sénégalais bu dul jaayum doole itam niru na ko. Les Échos di ñu ci xibaar ni lu ñeel jaayum carte yi ca seen màkkaan ba, kii di Karim Wade weddi nañu ko ba noppi nag waa PDS di xeexoo ci seen biir. Yéeni kaay bi dool di ñu ci xamal ni Bara Gaye mi ñu écarté la ñenn ñi rek di ñaawlu, looloo waral ba ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom daal di jaxas, daal di fay jaxase. Si noonu lañu fa xeexee lu yàgg yàgg ak élément yu mel yi ak ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange ga laataa rek ñuy génn ca màkkaan ba. Laataa xeex ba di jeex ca la ñu rawale rek ki nga xam ne moo di Doudou Wade, Woré Sarr ak ña ñu àndal. Doudou Wade nag gannaaw problème boobu li mu ci xamle rek mooy li fa jot a xew ab jaar-jaar dongu la, te it lijjanti nañu ko ba mu jeex tàkk. Suuf su àddi ko ca feelu ndax bind nañu rek séance bu jaxasoo moo amoon démb ca ba ñuy amal rek ndorteelu ko njaayum carte yi ca PDS. Li waral lu ni mel nag mooy yéene kaay bi ne mooy Bara Gaye mi nga xam ne rek mooy secrétaire général national adjoint bu njëkk te kenn woowu ko ci ndaje boobu, moo métti nag ñi nga xam ne ñooy ay farandoowam. Ba tax La Tribune bind ni ci lu ñeel ndorteelu ko njaayum carte yi, xeexoo moo amoon ca PDS ci diggante sànnante xeer ak bombe lacrymogène. Le Quotidien teg ca ni farandoo Bara Gaye yi ñoo yàq lépp ca njaayum carte ya démb ci makaanu ko PDS bu nekk ca VDN ba. La Tribune njeexantalu rek ñi nga xam ni ñooy ñàkk seen bakkan ci tukki bi si yoonu ndox mi la fësal ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi dañu ci xibaar ni ñoom ñooñee ñoo ngi ci diggante rek ñu boole leen suul ci benn pax wala rek ñu daal di leen di lakk. Enquête di ko ca feelu ndax fësal na ni lu doy waar mooy am ci néew yi nga xam ni suuxu ku gaar rek la ñu faatu. Direct News xëy utali toolu Xelkom ya te rek di ko fàttali ñi nga xam ni ñoo fay faral di dem ak ndigal bi nga xam ne rek Serigne Cheikh Saliou Mbacké di ki toog ci jotaayu ko Serigne Saliou Mbacké joxe na ko. Yéenekaay bi ne rek Serigne Cheikh sàkku na fa mbooloo bu takkoo takku. Ngóom ma nag dina door 24 ci weeru octobre bi ñu nekk. Ba tey journal baa ngi ñuy xibaar ni Serigne Saliou Thioune di ki nga xam ne moo toog ci jotaayu ko Serigne Cheikh Béthio Thioune moom la ñu tabb jëwriñ bu njëkk bu toolu Xelkom yooyu. Vox Populi ñëw ci mbirum Soxna Aïda Diallo. Yéenekaay bi di ñu ci xibaar ni Soxna Aïda Diallo leen rek lay sàkku te di ko mbubboo te mooy rek ni moom taalibeb Serigne Béthio Thioune la. Critique di ko ca feelu ndax xamle na ni rek lu ñeel dono ko Serigne Béthio, Soxna Aïda Diallo cër bi ko sëriñam bi jox rek rek moo ko soxal te it nag dara du tax rek ba mu génn ca. Yéenekaay bi ne rek soxna si pare na rek ngir lépp, même dem ba ca kanamu yoon ngir rek ngoy ci ki nga xam ni mooy dono ko Serigne Cheikh Béthio Thioune moomu. Ñu jàll ci Source A ngir dëgtal leen rek tolluwaayu mbas mi ci réew mi. Yéenekaay bi duñu ci xibaar ni jamono yi moom njàqare ak tiitaange wàññeeku na bu baax a baax barab ya ñuy fajee ñi nga xam ni ñooy way tawat yi, ndax niki démb rek doon benn cas grave la ñu amoon, di maanaam ñi nga xam ni dañoo sonn, ak 20 cas yu bees si ñi am ëpp COVID 19 bi. Les Échos ñëw ci mbirum xale bu jigéen rek bi nga xam ne da doon yëngatu ci wàllu ko basket te mu réeroon foofee ca Caaroy. Moom nag gannaaw bi mu feeñee, yéenekaay bi xamle nañu rek moom xale bu jigéen bi li mu wax mooy kenn si ñi nga xam ne ñoo ko kidnappé woon dañ da ko doon rek tëddee lu baree bari ca fa mu ko yóbbu woon. Waaye mbirum kidnapping boobu moo tey xel ndax rek njortees na ni ab lëkkaloo rek da cee amoon ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sàccoon. Ñu jeexal ak sunu làmb. Yéenekaay bi di ngi ci xibaar ni lu ñeel a njeexantal bu mandat bu CNG, Gaston Mbengue di tëggkatu làmb bu mag a mag ci réew mi, gannaaw bi ñu ko wooloo ngir laaj ko xalaatam, dañu rek du moom mooy téye ki nga xam ne moo di Aliou Sarr ci làmb ji. Fii la ñu ndar koy pelli ci yéenekaay yi, ma delloo leen seen di nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.